Dama bëgg ñu dimbali ma, ma wér, ma màgg, ma toll comme sama moroom yi.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Sant nañu Yàlla suñu borom bi mu ñu mayee kattan ak pexe ak pas-pas, bàyyi ñu suñu xel ba nu yegsi fii ci dëkkub ki nga xamante ni mooy Palaay Ba, di sunu goro. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na àjjana doon dëkkuwaayam ba abadan. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla suñu borom sàmm. Fii ma ñëw ci Pout Mbambara, dama fi ñëw tey ci kaa boo xamante ni xale la, ay atam weesuwul 12 at. Xale bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jamono bii nii ku ko gis xool lii ko dal da ngay xam ni wax dëgg Yàlla metti na. Ndax kenn ku nekk ci ñun bu ab picc rek génnee ci sa yaram bi, noo def di nga ci yëg mettit woo xamante ni doo xam foo koy waxee. Hôpital dana jéem, sëriñ si danañ jéem, waaye dëgg-dëgg liy metti yow mi muy metti rek yaa koy yëg. Te li nga ciy bëgg rek mooy ku la ci taxawu te Yàlla tax. Xale bi nag ay waajuram wax dëgg Yàlla daw nañ ba sonn, lépp lu nu amoon ci moom def nañ ko, waaye ba tey rek ñuy gis li nga xamante ni moo génn ci jëmmam ji, tàmbalee déformer yaramam, tàmbali koo sonal, tàmbali koo dunduloo coono yoo xamante ni bu ñu gaawul gaaw jóg taxawu ko, wax dëgg Yàlla dina yéeme lool lool. Moo tax maa ngi sàkku ci ñiy seetaan vidéo bi tey ay borom mbaax, li may ñaan rek mooy ngeen jàppale xale bi te Yàlla rek tax, te xam ni 12 at mi ngi toll ci buntu àdduna, lu nekk wan mën na ko doon ëllëg, Yàlla rek a xam, waaye lépp lu muy doon Yàlla na ko ay waajuram fekke te mu doon ngëneel ak barke. Xale bi na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Jeynaba Sow.
Jeynaba Sow, li la dal nii lan la?
Man metti na de.
Metti na. Tey lan la la yàqal ci sa dund?
Yàqal na ma lu bari.
Allahu akbar. Ndax sa papa ak sa yaay li leen war def nañ ko?
Waa.
Léegi lan ngay xaar ci ñi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la lii nga xamante ni dal na la, sunu borom taqale la ak moom? Lan ngay xaar ci ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la?
Dama bëgg ngeen jàppale ma ngir Yàlla tax. Sama papa sonn na, sama yaay sonn na, te dama bëgg a màgg ngir Yàlla dimbali leen ma te Yàlla rek tax. Sonn naa, li génn sama mbagg yi metti na. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma Yàlla tax. Bëgguma màggaale nii, dama bëgg a màgg comme samay moroom. Yàqal na ma sama jàng, fu ma yegg romb xale yi di ma tooñ. Dama bëgg ngeen dimbali ma te Yàlla tax.
Aca Baye Pape, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre vidéo bile ci xale bi nga xamante ni yëkkati na ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu yéeme la ci kaddu yi. Wax dëgg Yàlla wax na waxu mag mu génnee ci làmmiñu xale, waaye wax dëgg Yàlla ndax gis na coono bi nga xamante ni moom la ñaari waajuram yii daj ci moom mile. Wax dëgg Yàlla ku sañoon tey bu sa doom tawatee kenn du la ci jiitu. Wax dëgg Yàlla kon nag maa ngi woote ci ndimbal ak yërmande ci lu mu gën a gaaw ñu sauver xale ci lii ko dal. Képp koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci lu koy tàggaleeg lii te Yàlla rekk tax, fi mu toll nii jàpp naa wala gëm naa ni ñi nga xam ne ñi ngi seetaan danañ yaatal vidéo yi ba mu egg ci fondation Servir le Sénégal. Jàpp naa ni dinañ yaatal vidéo yi ba mu àgg ci ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulaye Faye, le jeune mara milliardaire nekk foofu ca Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar. Jàpp naa ni ñiy seetaan vidéo bi danañ ko yaatal ba képp kuy defkatu lu baax bu gisee xale bi mën koo jàppale te jëm Yàlla rek tax. Numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yéen seen dara, kaay leen ñu jàppale sunu rakk tàqalikook fitna bi ba mbébét bi mu am ngir bu màggee taxawu ay mbokkam, Yàlla suñu borom defal ko ko. Jërë ngeen jëf.